أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm fu ngeen nekk. Yàlla na leen Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi, bi jaahi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee tey nag, incha Allah, ñu fas yéenee ñëw suñu dars bu njëkk, mooy suñu leçon bu njëkk, incha Allah, si kitaabul Ajurumi, si téere bii di Kayfa Tutqinul Ajurumi, mooy nan ngay mokkalee kitaabul Ajurumi. Incha Allah, moom lañ fas yéene jël tey. Léegi nag, bunt bu njëkk bi mooy alkalaamu wa aqsaamuhu. Alkalaamu mooy wax, wa aqsaamuhu ak i xaajam. Voilà, alkalaamu mooy wax, wa aqsaamuhu ak i xaajam, ñaata xaaj la am. Incha Allah, bunt bi loolu la lay jàngal. Dina la jàngal lan mooy kalaamu, lan mooy wax ci naxu, ak ñaata pàcc la am, ñaata xaaj la am. Léegi nag, qaala almusannifu rahimahullahu Ibnul Ajrum, mooy boroom téere bi, moo ne: alkalaamu huwa lafzun murakkabu almufiidu bil wadi. Nee na alkalaamu lan mooy wax? Nee na alkalaamu, wax daal, boo ko xamul, mooy huwa, mooy al lafzu, mooy lafzu lay nekk, mooy baat lay nekk, kàddu lay nekk, kàddu bu nga xamante ne al murakkabu moo dañ kaa composé, dañ kaa togala, dañ kaa toppalante ci ay jumla. Al murakkabu mooy dañ kaa composé, kàddu boo xamante dañ kaa composé, te kàddu bi nag al mufiidu nekk kàddu boo xamante ne bu am njëriñ la. Waaw, des fois mun na ñëw composé ab baat, mais baat boobu fekk du am njëriñ. Kon al kalaamu huwa lafzu, kon falaa budd mu nekk lafzu, mooy kàddu. Kon bu nekkee loo xamante nekkul kàddu, lépp loo xamante nekkul kàddu génn na. Lu mel ni bind ci suuf, loolu nekkul kàddu, kon loolu nekkul lafzu. Wala lu mel ni joxoñ, loolu nekkul lafzu. Lafzu kon mooy baat boo xamante ne day génn ci gémmiñ, loolu lañ tuddee lafzu. Kon lépp loo xamante nekkul lafzu, loolu nekkul kalaamu. Kon mooy benn bi. Fu mu la waxee al murakkabu, mooy dañ koy composé. Kon lépp loo xamante ne nekkul murakkab, loolu nekkul wax. Waaw, lépp loo xamante nekkul murakkab, loolu nekkul wax. Waaw, beneen bi mooy bil wadi al mufiidu. Fekk nag al mufiidu buñ ko composé, dafa nekk loo xamante lu am njëriñ la. Mooy bu ma yow mi bu ma dégloo, yow mi may waxal, bu ma dégloo, comprendre nga bu baax a baax lu may wax. Taw nag al mufiid dafa am njëriñ. Waaw, lu mel ni ma ne la qaama zaydun, ma ne la qaama zaydun, ku ñu wax zaydun taxaw na. Jaa Ibrahim, Ibrahim ñëw na. Kon yow loolu boo ko déggee ni nga xam ne loolu am na njëriñ. Kon bu fekkente ne amul njëriñ, lépp loo xamante ne wax joo xamante ne amul njëriñ, kon génn na. Kon boobu bokk ci, boobu duñ ko wax kalaam. Kon alkalaamu huwa lafzu al murakkabu mufiidu. Ñeenteel bi mooy bil wadi. Bil wadi bi nag mooy yaani bil arabiya, fekk si lugatul arabiya lañ ko teg, fekk si lugatul arabiya lañ ko waxee, kàddu gi si lugatul arabiya la. Kon bépp kàddu boo xamante nekkul lugatul arabiya, loolu si côté naxu waxu duñu, côté naxu duñu wax loolu kalaam. Kon loolu nekkul kalaam. Kon fala budda mu nekk bil wadi, mooy bil lugatil arabiya. Kon loolu mooy charte yi. Kalaamu daal huwa lafzu, foog mu nekk lafzu al murakkabu al mufiidu bil wadi. Léegi nag wa aqsaamuhu mooy ñaata pàcc la am, mooy wax. Wa aqsaamuhu salaasatun, mooy pàcc yi ñett la. Ñett yooyu mooy ban? Ismun mooy ismu, wa fiilun ak fiilu, wa xarfun ak xarfu. Xarfu nag jaali maana, mooy xarfu bu nga xamante ni dafa am maana. Kon am na xarfu yu nga xamante ni amul maana. Kon xarfu boo bu nga xamante ne dafa am maana, dafa àndaaleeg maana, xarfu boobu la ñuy wax fii. Kon wax mënta génn ñett yooyu: ismun wa fiilun wa xarfun. Wax mënta génn ñetti mbir yooyu. Wax ci ñetti mbir yi lay wëndeelu. Des fois ñaari mën nañoo ñëw, benn bi mun a benn bi ñàkk ñëw. Des fois tamit ñett yépp mën nañoo ñëw ci benn wax. Kon daal lu mu la bëgg wax mooy wax ci ñetti mbir yi lay wëndeelu: ismun wa fiilun wa xarfun jaali maana. Léegi nag mu lay wax lan mooy ismu. Mu ne la fal ismu, lu ñu woowee ismu, yurafu bil xafdi, mooy dañ koy xamee xafd, mooy maasu suuf. Waaw, Foo gisee maasu suuf kasra, xamal ne loolu ismu la. Fal ismu mooy tur, yurafu dees ko xamee bil xafti, mooy maasu suuf. Gis nga, nga ne marartu bi zaydin, gis nga bi zaydin maasu suuf la, xaft la, kon loolu tur la. Wa tanwiin ak tanwiin mooy ñaari maas. Tur tamit dees koo xamee ñaari maas, nga ne zaydun, rajulun, sayaaratun. Kon foo gis tanwin rek xamal ne loolu ismu la, tur la. Beneen bi mooy wa duxuuli alif wal laam. Beneen màndarga bu ñuy xamee ismu tamit bokk na ci duxuul alif ak laam, mooy alif ak laam foo ko gisee mu dugg rek xamal ne loolu tur la. Kon yii mooy màndarga tur. Foo ko gisee màndarga yi rek xamal ne loolu tur la. Parce que njëkk mooy fal ismu yurafu bil xafti, mooy maasu suuf, mooy kasra. Wa tanwiin, ñaareelu màndarga bi mooy tanwiin, lu mel ni rajulun, kitaabun, loolu ismu la, kon xamal ne loolu tur la. Ñetteelu bi mooy, ñetteelu màndarga bi mooy wa duxulu alif wal laam, mooy alif ak laam fu mu dugg xamal ne loolu tur la. Beneen bi mooy wa xuruful xafdi, mooy xuruful xafd. Xuruful xafd tamit foo ko gis rek xamal ne loolu tur la, mooy xuruful jarri, mooy xuruful jarri lu mel ni min, ila, yooyu lañ tuddee xuruful xafd. Foo ko gis rek mu dugg xamal ne loolu tur la. Lu mel ni yaisu samaku fil maa i, gis nga almaa i fii bi dugg na si, kon xamal ne almaa i ismu la, parce que fii bi moo si dugg. Léegi nag dafa mel ni dañ ne ko ñun xamuñu lan mooy xuruful xafdi, lan mooy xarfu jarrin. Mu ne wa hiya, boo ko xamul xuruful xafdi mooy min, min xarfu jarrin la. Gis nga min xarfu jarrin la, wa ilaa, ilaa xarfu jarrin la, wa an, an xarfu jarrin la, wa ala, ala xarfu jarrin la, wa fii tamit fii xarfu jarrin la, wa rubba, rubba tamit xarfu jarrin la, wal baa u mooy baa tamit xarfu jarrin la, lu mel ni marartu bi zaydin, wal kaafu, kaaf tamit xarfu jarrin la, wal laamu, laam tamit xarfu jarrin la, wa xuruful qasami ak xuruful qasami, xuruful qasami tamit xarfu jarrin la. Yooyu dafa mel ni tamit dañ kaa laaj ñu ne ko lan mooy xuruful qasam. Mu ne wa hiya, boo xamul lan mooy xuruful qasam, al waawu mooy waaw, nga ne wallaahi, wal yaa wal baaw ak baa mooy billaahi, gis nga xuruful qasam. Ak ban wattaaw mooy lu mel ni tallaahi. Kon xuruful qasam tamit màndarga xuruful jarri la, mooy xarfu xafd la. Xuruful jarri ñoom tamit foo gisee rek xamal ne si tur lay dugg. Gis nga waaw bi nga ne wallaahi, allaahi bi ismu la, tallaahi gis nga allaahi bi ismu la, gis nga billaahi, gis nga allaahi bi ismu la. Kon loolu mooy màndarga ismu. Waaw, fal ismu yurafu bil xafdi wa tanwin wa duxul alif wal laam wa xuruful xafdi wa hiya min wa ila wa an wa ala wa fi wa rubba wal baa wal kaaf wal laam wa xuruful qasami wa hiya al waaw wal baa wa taa. Léegi ne wal fiilu, fiilu nag lan lañ koy xamee, lan mooy màndarga fiilu? Mu ne wal fiilu yurafu bi qat, fiilu des ko xamee ak qat. Gis nga, nga ne qat qaamati salaatu, gis nga qat qaamati salaatu, gis nga. Kon gis nga qat dugg na ci qaama, kon fiilu des ko xamee qat. Wa siin ak siin, siin tamit foo gis rek xamal ne loolu fiilu la. Lu mel ni sawf nga des sa yazhabu, gis nga sa yazhabu, sa yasla naaran, gis nga wa siin. Ak ban wa sawfa, sawfa tamit foo ko gis mu dugg rek xamal ne loolu fiilu la. Sawfa nga ne sawfa tazhabu, sawfa yazhabu. Wa taa i taanis saakina ak taa u taanis bu ñu sukkuun, foo ko gis rek xamal ne loolu tamit màndarga fiilu la. Lu mel ni zahabat, akalat, qaalat imraatul aziz, gis nga. Kon lii mooy màndarga fiilu. Màndarga yi foo ko gis rek, foo ko fekk rek xamal ne loolu fiilu la. Moo tax mu ne wal fiilu yurafu bi qat wa siin wa sawfa wa taa u taanis as-saakina. Beneen bi mooy xarfu. Wal xarfu nag maa laa yaslahu maahu dalilul ismi wala dalilul fiili, loolu mooy màndarga xarf. Mu ne wal xarfu, lu ñu woowee xarfu nag moom maa laa yaslahu mooy du ko baax, du baax si moom, maahu mooy si moom, moom xarfu du baax si moom, du am, du nekk si moom dalilul ismi mooy màndarga ismu, wala dalilul fiili nekkul màndarga fiilu. Xarfu moom màndarga tur du nekk si moom, màndarga fiilu du nekk si moom. Man xarfu amul màndarga. Moo tax borom Mulhatul Iraab du wax wal xarfu maa laysat lahu allaama fal qis ala qawli takun allaama. Mu ne wal xarfu lu ñuy woowee xarfu maa laysat lahu allaama mooy xarfu moom amul màndarga buñ koy xamee. Voilà, xarfu moom amul màndarga buñ koy xamee. Gannaaw nag moom amul xarfu, amul màndarga buñ koy xamee, loolu mooy màndargam. Ñàkk bu mu ñàkk am màndarga, loolu mooy màndargam. Voilà, loolu moo tax mu ne wal xarfu maa laa yasluhu maahu dalilul ismi wala dalilul fiili.
Voilà, loolu mooy leçon tay bi. Léegi ñu yokku si mu ne alkalaamu, wax nag boo ko xamul, xam nga ne woon alkalaamu huwa lafzun almurakkab mufiidu bil wadi. Loolu mooy wax si fii ba si kii ba si commencement ba, alkalaamu huwa lafzun murakkab mufiidu bil wadi. Léegi mu ñëw si sarxu bi, mu ne lan mooy lafzu? Al lafzu boo ko xamul mooy huwa sawtun alxaariju min al fami mustamilun ala xurufi lugati al arabia bil hijaiya. Loolu mooy lafzu, mooy kàddu. Huwa mooy sawtu, ab sawtu la, alxaariju bu génn, min al fami, bu génnee, min al fami si gémmiñ. Fekk nag sawtu bu mu génnee mustamilun, mu ngi dencaale, mu ngi mooñaale, mu ngi àndaale ala xurufi lugatul arabia, mooy xarfu lugatul arabia al hijaiya. Nga ne zaydun, gis nga zaydu, zaydun. Nga ne jaa, gis nga jaa a, moom nga boole nga ne jaa. Loolu lañ tuddee al lafz. Kon fal kitaabatu, bu fekkee ne dangaa bind, war rumuuz wala nga joxoñ, wal ishaaratu ak joxoñ, laysat bi kalaamin, loolu nekkul wax. Walaw afaadat maana, même bu nekkee ma, même bu amee maana, loolu nekkul kalaam. Même su ma jëlee tey sa ab lettre, ma bind la ab lettre, ab message, bind la ko, jox la ko, envoyé la ko, di nga ko comprendre. Boo ko liiree di nga ko comprendre, mais loolu nekkul wax, parce que wax lafzun fala budd mu nekk lafzu. Mooy lafzu nag, nee naa la mooy baat bu nga xamante ne day jógee ko ci gémmiñ, voilà, te nekk lugatul arabia. Waaw, mu nekk ci baatu lugatul arabia, loolu lañ tuddee al lafzu, loolu mooy wax. Kon su ma bindee lettre wala ma envoyé le message, même bu fekkente ne wax ji tamit comprendre nga ko, loolu nekkul kalaam. Kon loolu génn na. Léegi fu mu waxee al murakkabu, foog ñu composé ko mu nekk murakkab. Kon murakkab nag boo ko xamul mooy maa tarakkaba min kalimatayni taxqiqan aw taqdiran aw aksar min kalimatayni. Kon fu muy nekkee murakkab, fala budda mu nekk murakkab min kalimatayni, ñaari baat wala lu ëpp ñaari baat. Waaw, mun naa nekk taxqiqan, si dëgg ñaari baat yëpp feeñ nañ, mooy zahiran, aw taqdiran, wala ñu daal di koy taqdir. Léegi fu muy nekkee taxqiqan, lu mel ni zaydun qaimun, gis nga ñaari baat la, zaydun qaimun ñaari baat la te am na njëriñ. Aw taqdiran, fu ñu koy defee taqdir, lu mel ni qum, gis nga qum, qum mooy jugal, waaye wa taqdirul kalimatu saaniya ad damirul mustatirun, foofu nag qum anta la, qum anta nga ñaari, nga boole ñaari yooyu mu jox la mu nekk murakkab. Boo nee qum ijlis, filul amri mabni ala sukun, waaye nag qum anta, ijlis anta la. Léegi nag ñu daal di nëbb damir bi, mais foofu ñaari baat la, bul wax ne benn baat la, ñaari baat la. Kon foofu taqdiran la. Aw aksara min kalimatayni, wala mu ëpp ñaari baat. Naxu lu mel ni zahaba zaydun ilal madrasati, zahaba dem na, zaydun zaydun, ilal madrasati école bi. Gis nga foofu ëpp na ñetti ñaari baat, nekk na ñeent wala ñett. Zahaba benn, zaydun ñaar, ilaa ñett, madrasati mu nekk ñeent. Voilà, kon al murakkab falaa budda mu nekk murakkab. Léegi nag wa ishtaratu, mu ne la charte nañ nag fi tarkibi, fu muy nekkee tarkib, an yakuna tarkiban isnaadiyan, falaa budda mu nekk tarkiban isnaadiyan, ay ismayn, mu nekk ñaari tur. Waaw, mun naa nekk ñaari tur, charte na si mu nekk ñaari tur, lu mel ni zaydun qaimun, gis nga ñaari tur la, zaydun tur la, qaimun tur la. Aw fi'lan wa isman, wala mu nekk fi'lu ak ismu zahir, mooy tur bu feeñ, lu mel ni qaama zaydun, gis nga qaama fi'lu la, zaydun ismu la, gis nga. Aw fi'lan wasman mudmaran, wala mu nekk fi'lu fekk nag ismu, fi'lu ak ismu, ismu bu nga xamante ne mudmarun dañ kaa nëbb, lu mel ni fi'lul amri, nga ne istaqim, wa taqdiruhu istaqim ant. Kon boo déggee tartib bi, tartib falaa budda mu nekkee ni foog mu nekk ñaari tur, foog mu nekk zaydun qaimun, mu nekk tur, wala mu nekk fiilu ak tur, wala mu nekk fiilu tamit bu nga xamante ne damir bi mooy faa'il bi dañ kaa nëbb, lu mel istaqiz. Léegi fu mu waxee al mufiidu, mooy foog mu am njëriñ. Léegi ma afaada saami a faidatan yaxsunu sukuutu alayha bi haysu laa yantaziru assaamiu kalaaman axara. Al mufiidu mooy foog mu am njëriñ. Fu muy amee njëriñ nag, wax ji foog mu am njëriñ, lu mel ni maa afaada assaami, mooy ku la déglu foog muy njëriñoo si faidatan, faida bu nga xamante ne yaxsunu sukuutu, dina baax koo xamante ne dafa noppi, alayha si moom. Même ku la déglu su waxee qaama zaydun, dina comprendre bu baax a baax li nga ko wax, mooy ku ñu wax zaydun da taxaw na. Voilà, bi haysu laa yantaziru saami kalaaman axara. Boo nee qaama zaydun rek comprendre na, jarul saa muy xaar si yow beneen wax pour nga gën kaa leeralal. Loolu lañ tuddee al mufiidu. Ka qaama zaydun, lu mel ni zaydun taxaw na.
Léegi faqad afaada al kalaamu nisbatal qiyaami ila Zeydin, loolu day ñëw di wane ne ku ñu wax Zeydun taxaw na. Voilà, kon tey mën nañoo yem foofu ci sarxu bi. Bu ñu ñëwaatee, incha Allah, ñu daal di koy àggali ci kattanu suñu Borom. Wa haza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, fi amaanillah.